Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Xadis du jour ci Mbégte Koor, noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen, di leen indilaat beneen xadis ci xadis yu nu leen di indil ci koor gi. Xadis bi nu leen di indil tey day wax ci njiit lu maandu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaari yëf la tudd yoo xam ne dana waral jaam bi ëllëg sunu Borom subhaanahu wa taala keral ko ca bis ba nga xam ne ker amu fa lu dul keram moom sunu Borom gu muy keralaate. Ca biir yooyu mu boole ci ku jiite ba noppi maandu. Sénégal, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ñi ngi doon seenuy élection, Yàlla dogal nañu yegsi ci. Doon ñaan Yàlla wis ci ndox mu sedd, Yàlla wis na ci ndox mu sedd. Doon ñaan Yàlla mu tànnal Sénégal ki gën ci Sénégal ak ci Sénégalais yi, tànn na. Yàlla Yàlla nangu ñaan googu, nangu na yi wees yëpp. Ku ñaan ñett nag, Yàlla nangu ñaar ya, nga am yaakaar ne Yàlla dana nangu ñett yëpp. Doon nañ ñaan yegsi ci élection yeeg jàmm, yegsi nañ ci. Doon nañ ñaan élection yi ñu amal ko ci jàmm, amal nañu ko ci jàmm. Doon nañ ñaan Yàlla tànnal Sénégal ki gën ci Sénégal, kon gën nañ ne, gëm nañu ne Yàlla na mu nangoo ñaar ñaar yële, noonu la nangoo ñetteel bi. Yàlla tànn na Son Excellence Monsieur le Président de la République Bassirou Diomaye Faye. Yàlla nay njëglaayu Sénégal, Yàlla na Sénégal di njëglaayam. Yan bi diis na, yaakaar yi yaatu na, waaye Yàlla na ko Yàlla gunge, Yàlla na ko Yàlla gunge, Yàlla na ko Yàlla gunge, te ñëpp jàpp ci. Incha Allah yeneen i jataay yu gën a yaatu danañ ci yaatal. La ñu doon wax rek moom la ñu gëm, mooy Sénégal du kenn ak ñaar a koy defar, mais ñëpp a ciy jàpp ngir mu jag. Loolu incha Allah ci yeneen i jataay danañu ko gën a yaatal bu soobee Yàlla. Xadiisu tey bi, Abi Hurayra radiyallahu taala anhu moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sabaatun yudilluhum Allahu fi dillihi yawma laa dilla illa dillu. Juróom ñaara ngi nii ñoo xam ne sunu Boroom dana leen keral bis bi nga xam ne ker amu fa lu dul keram ka. Juróom ñaar yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cité: imaamun aadilun, njiit lu maandu. Njiit lu maandu. Maandu mooy al adlu an tu'ti kulla di xaqin xaqa. Maandu mooy képp ku am àq ci yow, lay àqam nga jox ko ko. Loolu mooy maandu. Waaw, loolu mooy maandu. Bu ñu la falee nga nekk président de la République, doo président wu kuréel, doo président wu mbooloo mi, doo président wu xeet wi, doo président wu réew dëkk bi, doo président wu gox bi, mais président de la République, Sénégalais yëpp yaay seen président. Sénégalais bu nekk daa war a gis boppam ci yow. Loolu mooy njiit lu maandu. Maandu mooy ku nekk lay àqam ci yow nga jox ko ko. Tey képp kuy Sénégalais am na àq ci président de la République, de président Diomaye Faye. Ndeysaan, àdduna ngoog. Waaw, Son Excellence président Abdoulaye Wade lañ doon wax laata 2012. 2012 mu jeex, ñu fal président Macky Sall, naan Son Excellence Monsieur le Président de la République Macky Sall. Tey 2024 jeex na, ñu ngi wax Son Excellence Président de la République Diomaye Faye. Àdduna ngoog. Waaw, Yàlla rek ay Yàlla, kenn du Yàlla ko dul Yàlla. Waaw, Son Excellence nag président de la République, kuy Sénégalais war na gis boppam ci palam, ndax am na àq ci moom. Du président ñi sant Faye, du président ñi sant Sarr, du président ñi sant Diallo, du président ñi sant Niass, waaw, ak waa Plateau Mbégte yëpp, du président ñi sant Samb, du président ñi sant, du président ñi sant, mais président kuy Sénégalais la. Maandu nag mooy nga fexe liggéey, góor-góorlu, jubal lam doon campagne, jub, jubal, jubbanti. Ok, nga fexee jub, fexee jubal, fexee jubbanti. Loolu mooy maandu, mooy ku nekk gis boppam ci yow, nga jox ko luy àqam en tant que Sénégalais. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci loolu ba faatu, ëllëg sunu Borom dana la keral bis ba nga xam ne ker amu fa lu dul keram nga. Ñaareel bi mu tudd ndaw lu sawar ci jaamu Yàlla, wa shawbu nasha fi ibadatillahi, ndaw loo xam ne bi mu gimmee xàmme rek la bëgg jaamu Yàlla nekk ci.
Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi, ak ku bëgg jàkk, koo xam ne fu mu toll xelam a ngi ci jàkk. Wa rajulaani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, ak ñaar ñu bëggante ci Yàlla ñoo xam ne bu ñuy dajee Yàlla moo leen di dajale, bu ñuy tàqale ko tamit Yàlla moo leen di tàqale. Bu ñuy ànd ngir Yàlla la, bu ñuy tàqale ko tamit ngir Yàlla la. Ñoo ñiir ëllëg suñu Borom dana leen keral ron aras bis ba nga xam ne ker amu fa lu dul keram ga. Wa rajulun daathu imraatun zaatu mansibin wa jamalin fa qaala inni axaafullah, ak koo xam ne jigéen ju am daraja, am taar, am alal ak lépp lu nuy taamu ci nit mu am ko, jigéen jooju woo la ci boppam ngir ngeen def lu neexul Yàlla, nga bañ gàntal ko ne ko dama ragal Yàlla. Góor gi rejeté jigéen jii di la woo ci lu neexul Yàlla te taaru am lépp, kooku tamit ëllëg Yàlla dana ko keral ca ron aras bis ba nga xam ne ker amu fa lu dul keram. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, ak waa joo xam ne daa saraxeb sarax, fa axfaaha, mu nëbb sarax ba, xataa laa taalama shimaaluhu bi ma tunfiqu yaminuhu, ba loxo ndeyjoor bi joxe loxo càmmoñ bi du yëg la loxo ndeyjoor bi di joxe. Mooy sarax boo xam ne da nga ko nëbbu, fesaloo ko, feeñaloo ko, nga joxe ko te jëmm Yàlla ji dong tax. Ku def lu mel ni tamit ëllëg sunu Borom dana la keral ca ron aras bis ba nga xam ne ker amu fa lu dul keram. Wa rajulun zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu. Juróom ñaareel bi mooy koo xam ne dafa toog rek xelam dem ci Yàlla, muy xalaat Yàlla, fàttaliku Yàlla ba ay ronkoñam tuuru ngir ragal Yàlla. Kii tamit ëllëg sunu Borom dana ko keral bis bi nga xam ne ker amu fa lu dul keram. Juróom ñaar ñaangoog, muttafaqun alayhi. Hadis bi Buxaari ak Muslim yëpp ko solo. Kon mbokk yi, hadis baa ngoog di wax ci ñi Yàllay keral ëllëg yawmal xiyaam. Kam ca jiital mooy njiit lu maandu, njiit lu maandu. Incha Allah yeneen xadis yi topp ci xadis yëpp bi koor gi doo rek léegi, xadis yu bari yi ñuy wax day dem ci yawmal xiyaam, faatoog laataa faatoog lu ca aju. Waaye incha Allahu taala ci semaine bi yëpp xadis yi ñuy indi day wax ci wàllu njiit ak jiiteeg responsabilité boobu. Ndax lan? Situation yi moo ko laaj. Dañoo fal président bu bees, tabaarakallaahu. Waaw, nu félicité ko, félicité waa góorgóorlu liggéey. Du félicité ngoon, mais félicité suba la. Waaw góorug suba teel la. Waaw, waaw góorug suba teel la. Félicité tamit Sénégalais yi wane seenu mat. Waaw, ndax lu mënti xew rek Sénégalais yi ñoom seen mat lañ yàgg wane. Politiciens yi fu ñu yàggee jàppante, Sénégalais yi ñoo leen di àtte. Sénégalais yooyu tamit ñu félicité leen. Li ma doon xadisu tey bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadis. Wasalaam.